Dañuy door xibaar yi. Blocage parrainage Ousmane Sonko ci maître Sidiki Kaba la aju ngir nag Sonko mën a jot ay fiche am. Ki ko xamle nag moom mooy maître Ndiaga Sylla. Ñu teewlu ko. Aj Mansour Diop def na ci ay jàngat.
Xëtu Sénat, kuréel gi saytu élection yi, jëmale ko ci waa DGE, muy Direction générale des élections, ngir mu jël ay motuwaayam ci lëkkatloo képp ku mu war a lëkkat lool ngir ñu jox Ousmane Sonko li di fiche du parrainage ak outils yi mu war a àndal yépp. Kon DGE ak DAF la des, waaye faw ñu am seen diggalal kilifa, mooy ministre de l'Intérieur. En tout cas Ndiaga Sylla, xam-xamam màcc jëm ci wàllu yoon, noonu la ko xalaatee ni maître Sidiki Kaba bu yëkkati woon baaraamam benn yoon rek, Direction générale des élections dina def liggéeyam ci na mu jaadoo. Te liggéeyam mooy mu accepter li bàyyi ko ci tribunal ak itam recommandation yu Sénat, muy joxe fiche de parrainage bi tax Ousmane Sonko mën a uti ay parrain ngir waajal bokk ci élection présidentielle yi. Ndax ñoom dafa am fu ñu wéeru, muy seen kilifa. Kon ba léegi dossier bi dafa saf politique. Politique googee nga xam ni dafa tax ñu néewal doole kuréel gi nara saytu élection yi. Mbaa kon ëllëg ñi ci opposition bi, bu ñu ko décrédibiliser, dina naqadi kenn, ndax ñoom ñi ko sos daa mel ni ñoo woyefal dooleem, suqi ay laafam déjà. Mu joxe ndigal ak recommandation ñu bañ ko jox benn gëdd. Loolee li tax spécialiste bi interpellé ministre de l'Intérieur ngir mu intervenir ci ni mu gën a gaawee balaa ñu néewal doole banqaas gi saytu élection yi ñu dëgmal, nga xam ni ay échéance yu am solo la ci histoire Sénégal, ndax ay élection présidentielle la. Ndiaga Sylla spécialiste la ci wàllu lépp luy élection, moo xalaate noonu te dànkaafu ministre de l'Intérieur ak kuréel ya bootu ci moom di DGE ak itam DAF ngir ñu dugalaat turu Ousmane Sonko ci fichier électoral bi te jox ko fiche de parrainage ngir ak jàppandal mën a am. Dogal bu mujj bay bàyyee ko ci Conseil constitutionnel, xëy na du doon lu leen concerné. Ousmane Sonko nag mu ngi toog di xaar ngir jot boobu le fiche. En tout cas mandataire am di Ayib Daffé toujours disponible na ngir jël fiche boobee. Ni ki itam pastefien yi noppi nañu ngir soobu ci élection yi. Dogal baa ngi dese kon ci Direction générale des élections ngir boobu fiche nga xam ni indi na coow lu bëri ci Sénégal.
Mu doonoon xalaatu Abdoulaye Ndiaga Sylla, expert électoral, ci kàddu Mansour Diop. Ñu wax ci leneen, muy syndicat yu liggéeykatu Grand Train yu Sénégal. Ñoom nag ña ngay sàkku ci liggéey boobee dooraat, nga xam ni nag ginnaaw màggal ak gàmm nag lañ ko daal di gëj a dawal. Loolee nag waral ñoom ñuy yëngu yëngal di wax nag li nga xam ne moom moo leen metti. Momar Sylla yëkkati na ci ay kàddu.
Lu ñu seetlu en tant que représentant du personnel, dafa mel ni dañoo bëgg a gaarewaat, te loolu ñun duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Ndax it saxaar yaa ngi fi, boole ci encore personnel baa ngi fi. Surtout nag li gën a garaaw ci personnel bi tey, bu nga ñëwee GTS, ay xale ñoo fi ëpp. Plus de 90 % ce sont des jeunes. Ñooñu tey ji fii lañu yaakaar te am nañu droit à un emploi. Kon sa état dañoo war a jàppale à ce que ñu mën a liggéey. Kon loolu bokk na sax li gën a tax ñu woote pour alerter opinion bi, xam ne ñu ngi ñuy bëgg a gaarewaat, waaye xam leen bi pas dina wuteeg bu njëkk bi pas. Lu mu leen jaral, ñun dinañu ko jaral pour que train yi mën a daw, ndax il va de notre survie. Moo tax ci kaw loolu ñun ciblé nañu zone yi nga xam ne tey sont praticables, ndax gis ngeen ne Thiès Touba defar nañ ko, Thiès Tivaouane train yaa ngi fay daw. Rien ne s'oppose à ce que ces trains circulent là-bas. Moo tax ñu interpellé monsieur ma ki le ministre Mansour Faye ak le ministre Amadou Ndiaye bi, Pape Amadou Ndiaye bi ñu nommé tout récemment. Ñoom ñaar ñu ñëw fexe gis li rencontrer les travailleurs de GTS. Bu leen rencontrer tey jiit, ñun ñu wax leen li nga xam bu ñu ko defee tey jiit, saxaar gi dootul taxaw ba mukk, te incha Allah rabbi dina am solution. Kon ñu ngi koy ñaan moom ministre Mansour Faye ak ministre Amadou Ndiaye ci nu mu gën a gaawee ñu recevoir les travailleurs de GTS pour trouver une solution définitive à cette situation. Gëm nañ ni ñun la ñu wane woon yoon wi, ndax ñun ñoo njëkk a def le trafic de la banlieue ba ñu xam ni kon jar naa régler. Kon it gëm nañ ni li ñuy commencé daw à l'intérieur du pays, dinañ liggéey loo xam ne ba ëllëg it dinañ jëlaat TER yóbbu ko ci yenn zones yi.
Foofee ca Thiès la ñuy des ba tey ak ñi nga xam ñoom càmmkat yi nga xam ne dañu nekk ci ay jafe-jafe yu métti. Li ko waral nag moom mooy forêt classée bi nga xam nag dañu ko déclassé ba noppi nag, dal di par décret lañu ko déclassé ba noppi nag daal di koy jox ñeneen. Loolee nag waral ñuy dànkaafu nguur gi ngir mu saafara seen ay jafe-jafe. Samba Ba moo yore seenu kàddu.
Ñun ñooy éleveurs yi nga xam ne ñooy quatre communes yi nga xam ne ñoo seq forêt classée bi, muy commune bu Pout, commune Kër Moussa, commune Fandène, commune Noto. Waaw, léegi nag ñun ñoo fa nekkoon pendant des années, ëpp na 60 ans. Bëri am na 100 000 logements bi, am na projet boo xam ne bii mooy JAC bu Kër Moussa bu 299 hectares. Gis nañ ko ci projet bi. Gis nañ ci projet boo xam ne bii agroforestier la bu 331 hectares, ñu jox ko benn privé. Fekk na fa suñu gétt yi, fa la ñu nekkoon, ñu maasale gétt yi, labourier ko, ñu am jafe-jafe. Ah, ñu def nag yëfu républicain, yëfu citoyen. Mooy lan? Mooy woote ndaje mi tey pour won état du Sénégal ak opinion nationale ak internationale am nañu ay jafe-jafe. Jafe-jafe bi mooy ñun ay éleveurs lañu, lu mot 300 quelques personnes, borom kër yoo xam ne ñu ngi ci forêt classée bi, fa la ñu nekkoon di fa dund. Am nañuy jafe-jafe. Forêt classée bi la ñu amoon di fa sàmm. Forêt classée bi joxe nañ ko, amul benn mètre carré boo xam ne bii ñun gis nañu ne pour éleveurs yi la. Ñu ngay labourer forêt ba, jur gi mu ngi dem ci tool yi. Soo xoolee burki dem bu semaine passée, jur gi jóge na fa dem ci toolu Imam Baba Diaw ba ñu fetal fa nag, nag baa nga tëdd ci biir. Waaye léegi ñun fan lañ jëm? Loolu la ñu laaj état du Sénégal.
Dañuy wëy di des foofee ca Thiès ba tey, nga xam ne nag éclairage public, docteur Babacar Diop daal dinay jot ci lu toll nag 1500 ci ay lanterne ngir nag dëkk boobee mën a gën a leer. Ñu teewlu leen.
Muy investissement bu am solo, presque lu ëpp 1500 lanternes ci lu tollu xaw a toll ci 200 millions, di investissement bu am solo. Yaakaar naa ci histoire Thiès, ci marché bu ñu def ci éclairage public, ci marché yi ci ëpp doole. Lépp li ko waral mooy dañu bëgg Thiès yépp tàkk, lamp yi tàkk. Daaw am na lu ñu jéemoon ci centre ville bi, am na lu ñu jéemoon ci yenn artères yu mag yi. Loolu 65 millions la woon, mais ren ñu jël lu mat presque 200 millions def ko ci, parce que dafa bëri ay quartiers yu nekk ci biir dëkk bi yoo xam dañu lëndëm aussi, te ñooñu dañuy yaakaar ni bokkuñu ci dëkk bi. Donc moo taxoon ma jëloon engagement ci Thiès, waaye ma jëloon engagement aussi su may dox ci dëkk ji: monsieur le maire, ñun de dañu nekk ci lëndëm, xanaa doo ñu jàppale ñu génn ci lëndëm googu? Ñu def ci investissement bi pour que Thiès ku am benn quartier boo xamante ni lampe tàkku fa. Loolu mooy objectif bi, te yaakaar naa d'ici l'année prochaine, couverture universelle wala tubaab di wax couverture universelle, mooy Thiès lampe yëpp di tàkk, quartier yëpp di tàkk. Loolu yaakaar naa dinañ ko am fii ak l'année prochaine, incha Allah.
Kon kàddu yi docteur Babacar Diop, nekk maire bu Thiès. Ñu wutali foofu nga xam ni moom mooy ca Kaolack. Way juri Azoura Fall ak ki nga xam ni moom mooy Cheikh Oumar Biteye, nekk ñi nga xam ni ñu ngi ci kaso bi. Ñoom nag ña ngay sàkku ci ñu bàyyi seeni ay doom yi nga xam ni dañu nekk ci ay jafe-jafe ca kaso ba. Lii mooy seeni ay kàddu.
Xëy na lii destin la, Yàllaa ko dogal, waaye damay ñaan ngir Yàlla, fee mu nekk, comme que dafa feebar, ñu bàyyil ma ko ngir Yàlla, mu ñibbi sama ron. Loolu rek laa soxla, loolu rek laa leen di ñaan, te loolu rek laay ñaan autorité bi na ko bàyyi ngir Yàlla, mu ñëw ci sama toog. Maa ngi gërëm na kilifa diine yi, di ñaan kilifa aada yi, ñëpp nañ ma jàppale. Loolu rek laa koy ñaan, du dara, loolu rek laa koy ñaan, mu delloo ma Assane ma faj. Waaw, léeg-léeg nag mu nëbb ma, léeg-léeg ma cedduwu ko ba ma xam toujours na mu woo ma, waaye ni muy waxee rek laa xam ne dafa feebar. Àddina moom, ñun ñëpp lii destin la rek. Damaa bëgg nag may ñaan Macky dimbale ko rek te Yàlla tax.
Amul ñaan.
Te mu bàyyi ko.
Dëgg lañ ne.
Lii rek laa koy ñaan.
Omar bi Cheikh na Cheikh Omar bi tey, man maay papa ak Cheikh Omar bi tey. Cheikh Omar bi tey, man maa ko jàngul alxuraan, mu jàng alxuraan ba taal alxuraan fii ci Médina, ma dugal ko école, mu dugal école ba dem université. Bi mu fa génnee, mu ñëw ubbi internat ci seen kër ci Malika. Xamul lu may jàng alxuraan jàngal te nee nañ dañ ko tuumaal loolu nga xam ne moom lañ wax ba jàpp ko. Man damay ñaan nag ñi ko jàpp na ñu yërëm, bàyyi leen ñoom ñëpp ñu ñibbi seen kër. Waaw, jur yi sonn nañ te ñoom sonn nañ. May ñaan ñi nga xam ne ñoo am doole ba jàpp ko, nañ dobal yërmande, baal leen ñu ñibbi seen kër ñoom ñëpp, parce que ñoom ñu jàpp sonn nañ, ñun waajur yi sonn nañ, te dootuñu guddi nelaw, te dootuñu bëccëg nelaw, lekkatuñu suur, naantuñu man. Nañu yërëm li lay war a sool yi, Bàyyi ñu si njaboot, ñu ñibbi si njaboot, ñu ñibbi seen kër.
Dañuy wutali foofee ca Diourbel. Anta Babacar Ngom, candidat ci élection présidentielle yi nga xam ne moom la ñuy dëgmal, mu ngay inauguré nag permanence am bu njëkk foofee nga xam moom mooy ca diwaanu Mbacké ak ay militants. Ousseynou Niang moo ñu fa teewalan.
Politique politicien yi fi nekk tax na ñu mënatuñoo gëm kenn, mënatuñoo déglu kenn. Ñun waa ARC, Alternative pour la relève citoyenne, dañoo jiital jëf, di xaar ba Yàlla fay wax bàyyi jëf. Candidat yi bëri nañu, bii de benn la. Élection présidentielle février 2024, dañ ciy profité ñu wane suñu bopp. Taalibe Cheikh Ahmadou Bamba, di deretu Cheikh Ibra Fall, tax ñu ne jigéen warul mën a yor réewum Sénégal, te jigéen ñi yor kër yi, te jigéen ñi nekk ci tool yi, te jigéen ñi nekk ci entreprise yi, te jigéen ñi nekk ci mbay mi, nekk ci sàmm gi, nekk ci napp gi. Ñu ne nag siis bii góor ñi rekk ko war a mën a yor. Ñun ñoo bañ. Ñun ARC, Alternative pour la relève citoyenne, ñun li ñuy woote dafa leer, lam-lambe wuñu ko ci suuf. Ñun la rupture la ñu woote. Bii dafa am ñoo xam dañuy woote continuité, am ñuy woote rupture. Xam ngeen luy continuité? Mooy ñiy toog di ñaan Yàlla xiif gi fi xew continuer, ñàkkum xëyu ndaw gi fi xew, ñi ñooñu ñi ngi ñaan Yàlla loolu continuer. Xale yii di jël géej gi, di jël gaal gi, mu jaral leen ñu ñàkk seen bakkan, ñooñu ñi ngi ñaan Yàlla loolu continuer. Yaay yii jooy seeni doom, rongoñ tuuru, ñàkk mën a feebar faju xew fi, ñooñu dañuy ñaan Yàlla loolu continuer. Ñun dañuy ñaan Yàlla suñu Borom Yàlla na dàq industrialiser suñu dëkk, ñu liggéey suñu dëkk. Loolu boo ko bëggee, danga koy jox liggéeykat, danga koy jox industriel, danga koy jox Anta Babacar.
Ousseynou Ndiaye di ko jaajëfal. Dañuy wutali foofee nga xam ne di des di wëy foofee ca Diourbel, Bambey, nga xam nag coalition présidentielle ba dañu dal di jot seen lot parrainage bu njëkk toll nag ci 32 285 ci ay signature ba jébbal ko ki nga xam ne moom mooy Pape Diouf. Reportage Ousseynou Ndiaye.
Coalition Benno Bokk Yaakaar jamono ji nag soo bu baax ci parrainage bi fii ci département bu Mbacké. Ñoo amal nag ndajale ci lu jëm ci wàllum parrainage yi ci teewaayu Pape Diouf, délégué régional gi nga xam ne moom la ñu dénk wàllu googu.
Liggéey la boo xam ne bii dañ ma koo dénk ci région Diourbel, muy ma dajale parrainage yi nga xam ne moo jëm ci candidat Amadou Ba, di candidat Benno Bokk Yaakaar. Lii nga xam ne wax nañ ko fii, bu nu eggee ci élection nu am lu ko jegeñ wala lu ko ëpp.
Bu dee nag ñi nga xam ne rek ñoom ñoo nekkee ci Touba Madiana, bootu ci Baye Alla Sylla, lu ëpp 8000 ci ay parrainage yu nga xam ne jot nañu ko jébbal.
Fan yu néew dajale nañ presque 8000 parrains. Dañ ko segg sax indi yi nga xam ne xam nañ ne pare na, mais am na yu fa des. Bi délégué régional bi ñëwee, ñu nekk ay républicain, nekk ay légaliste, parce que président moom moo ko tànn, wala boog direction parti bi ñoo ko tànn def ko délégué régional. Ba Yàlla moom leen rek moo ko ñor, mooy président mag am ndam, mooy coalition bi nga xam ne ci la bokk am ndam ni mu ko yàgg defee.
Ñuy xam ne mbir mekk ni mu tàmbalee am nañ ci yaakaar bu baax.
Di wax alhamdulilah rabbil alamin, parce que mbir tamit boo ca duggee, ñu liggéey ci liggéey bu rafet, ma xale yi ma àndal, rafetaay bi mënut a weesu. Ñun dafa mel ni kanam lañ jëm, delluwuñ gannaaw, ndax at mu ne la ñuy déposé. Bi ñëwee ren di déposé, li ñu déposé moo ëpp li ñu daan déposé. Kon nag sant nañ Yàlla.
Waaye nag terewul ñuy naqarlu ñenn ci ñi yëngu ci APR, ñuy jàpp ne dañu fee tegg délégué régional bi.
Waaw, loolu xam parce que day mel ni dañoo dut yéenante jàmm, parce que lu bon bon war nañoo mën am fii ku ñu doyloo di ko jox suñuy parrainage. Bu ñu bëggee toujours ñuy soow ni dañoo war am liste, dañoo war am leen, kenn ku ci ne da ngay ànd ak nit, mais da ngay sañoon da nga koy teqatal pour que li muy wut du ko mën a am.
Benno Bokk Yaakaar soobu nañ bu baax ci lu jëm ci wàllum parrainage. Coalition Benno Bokk Yaakaar jamono ji nag soobu bu baax ci parrainage bi fii ci département bu Mbacké. Ñoo amal nag ndajale ci lu jëm ci wàllum parrainage yi ci teewaayu Pape Diouf, délégué régional gi nga xam ne moom la ñu dénk wàllu googu.
Liggéey la boo xam ne bii dañ ma koo dénk ci région Diourbel, muy ma dajale parrainage yi nga xam ne moo jëm ci candidat Amadou Ba, di candidat Benno Bokk Yaakaar. Lii nga xam ne wax nañ ko fii, bu nu eggee ci élection nu am lu ko jegeñ wala lu ko ëpp.
Bu dee nag ñi nga xam ne rek ñoom ñoo nekkee ci Touba Madiana, bootu ci Baye Alla Sylla, lu ëpp 8 junni.
El Hadj Ousseynou Ndiaye moo ñu fa teewaloon. 8 waxtu toftal 17 simili, dañuy tàbbi ci xibaar yi bitim réew, ànd ceeg Moussa Thiam nis gis ñu dégtal leen ko. Baye Moussa, nuyu naa la bu baax.
Maam Khalifa, maa ngi lay fay.
Mbaa yaa ngi si jàmmal?
Waaw, alhamdulilah.
Jàmm nga yeewoo?
Jàmm laa fanaane.
Moom nga fanaane, moom nga yeewoo.
Moom laa yeewoo.
Alhamdulilah. Lan moo gën a fës ci xibaaru bitim réew mi?
Jërëjëf Khalifa, gannaaw bi ma la nuyoo, nuyu ñi ngi seetaan ñëpp, ñu dikk ak yéen ci xabaaru bitim réew yi rek. Dañ koy dooree fële nga xamante ni mooy ca Tigré di Éthiopie. Mel na ni nag jàppante ba nga xam ne moo am foofee ca gox ba nga xam ne mooy Tigré, di guerre civile ba fa amoon booba ak léegi nag lu toll ci 2 at yoo xamante ne ni amaloon nañ li nga xam ne mooy cessez-le-feu. Accord yooyu nag daanaka ña ngi ko xaatimee woon foofee ca Praia. Daanaka lu tollaat nag ci at a ngi nii, mel na ni ñi ngi ruuma daat nag daanaka situation bi léegi mu delluwaat ca fa mu nekkoon, te mooy jàppante ya dañuy njort ni bu ñu moytuwul dana dooraat foofee ca Tigré, gannaaw ba ñu xaatimee ay déggoo yoo xam ne amoon na foofee ca Praia di capitalu pays réewum Afrique du Sud. Bu ñu jugee foofu, dañuy dem fu soriwul foofu rek, wutali réewum Niger, ka nga xam ne moo fa doonoon président de la République ba nga xam ni dañ koo renversé, soldat ya daaneel ko, di Mohamed Bazoum. Moom nag, gannaaw ba nga xamante ne ni dañ koo teg loxo boobaak léegi bañ koo jëlee ca bopp réew ma, ñi nga xamante ne ni ñooy soldat ya nag xamle woon nañ ni da doon def li nga xam ne mooy jéem a rëcc fa nga xam ne fa lañ ko tëj. Waaye it bu ñu sukkandikoo ci parquet ba nag, amaloon na ab jano ak taskatu xabaar yi niki le 26 juillet bi nga xam ne moom la ñu génn, le gannaaw la bañ ko daanelee le 26 juillet bi nga xam ne ci la ñu génn. Parquet ba nag niki ay bés yi ñu génn doon na amal ab jano ak taskatu xabaar yi. Ci kàddu procureur ba, mi ngi doon xamle ni kat kii di ancien président boobu yi nga xam ne moo di Mohamed Bazoum da doon jéem a am li nga xam ne moo di évadé boobu nga xam ne moom la doon jéem, te mooy daw ba. Moom kat saxal na ko, wéral na ko, te daañ ko ci toppaat ngir ubbiwaat ci ay enquête. Bu ñu jógee foofu, dañuy dem fi nga xam ne mooy ca Tanzanie. Suñu sukkandikoo ci ki nga xamante ne ni mooy moo fa teewal réewum Allemagne, di président ba nga xam ne moo fa ñëwoon ci turu Allemagne, ma nga doon xamle nag gannaaw ba muy jokkoo ak kilifa ya nga xam ne ñoo nekk foofee ca pays réew ma di Tanzanie. Nee na Allemagne mi ngi jéggalu lépp loo xam ne amoon na ci ay ñaawteef yu ñu mën a jàpp ci jamonoy colonial bi nga xamante ni jëfoon nañ ko foofee ca wàllu génocide bi nga xam ne mënees na koo nemme ko na mu amee woon foofee ca Tanzanie ak ca fi nga xam ne mooy Namibie. Ñoom nag jéggalu nañ ko ci kanamu kilifa ya nga xam ne ñoo nekk foofee ca réewum Tanzanie. Dañuy wutali fi nga xam ne mooy ci réewum Guinée Conakry. Moom nag lu toll ci 2000 nit doon nañu victime ci transfert d'argent bu ñuy tuddee Riche VIP ak SVIP. Ci ni kat ñu bari ñàkk nañ ci seen xaalis, ni dañ leen ci doon dig li nga xamante ni ay revenu yu ciy dikkaat. Waaye it ña ca ëpp ñu ca tàbbaloon seen koppar doon nañ ay investisseurs yoo xamante ni dañ doon xaaraat rentabilité boo xam ne mënees naa bàyyi ko waat ci plateforme yooyu, waaye dañ caa mujjee doon ay victime. Mu doon nag actualité boo xam ne ni lëmb na réewum li nga xam ne mooy Guinée Conakry. Xalifa, lii di xabaaru bitim réew yi ñu leen doon dëgtal, ñu bàyyi ñu wéy ci li des ci jataay yi. Mbaa jàmm nga fanaane.
Moussa Thiam di ko jaajëfal. Fii la ñuy ndar keppe xibaar yi 8 waxtu yi. Nis gis nag dañuy wutali service commercial, doog a ñëw wéyal seen émission ba jàmm ngeen fanaane.